Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar bi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu suna ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaan la ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, ay bis geenu génn junjoon nañ fi ne dañuy ubbeek yéen mel na lef mu jëm ci at tasawufu wala mu jëm ci taxawaayu ak turux as suufiya ci tabax penc meeg yu ni demee. Àndoon nañu ak yéen ci jéem a xamle lan mooy at tarixa, jéem nañ koo xamle, jéem nañoo xamle lan mooy at tasawuf, jéemoon nañ koo xamle, jéemoon nañoo xamle wuute turux yi, tarixa bi nga xam ne cheikh ba ko yore tarixatu shidda lay formé ay gaayam, ak tarixa ba nga xam ne tarixatu liin la borom di formé ña ca nekk, ak tarixa bayna shiddati wa liin muy cheikh bi nga xam ne nun lay formé ay gaayam. Tabaarakallahu, ba duggoon ci tomb boo xam ne mooy tarixa bu nekk wala cheikh bu nekk ña ko topp dañ koy déggal jox ko cër, ndax boo ko déggalul joxoo ko cër li muy joxe du mën a agsi. Al imaam Shafii rahimahullahu wa radi anhu loolu la waxoon taalibe ba ñëw toog ci wetam ci kaw lal bi, mu ne ko baraada kaas dey bu ñu bokkee tolloo kaas du def dara, baraada du ko mën a jox dara. Balaa baraada mën a defal kaas dara, kaas da koy féete suuf, baraada féete ka kaw. Waaw, bu ko defee bu ñu demee ci Cheikh Islam Ibnu Taymiya rahimahullah, dafay taarixal lu mel ni tasawuf, di wax ne anna awwala man urifa bi suufi huwa Abu Hashim al Kuufi. Waaw, nee na ki njëkk a xam ci taxawal lu mel noonu Abu Hashim la tudd, Kuufa la dëkk, Kuufa la dëkk. Jamonoy gàddaay ga ci 150 at. Waaw, mu ne la ca njëkk a feeñ nag ci turux suufiya, benn iranien bu tudd Muhammad Ahmad al Muhaymi bi gàddaay gi amee 430. Ala kulli xaal, loolu ay dat la, ay taarix la yooyu nit ñaa ngi koy taarixal, waaye niñ ko waxe woon ca tàmbali ba, tasawuf mag la, tasawuf mag la lool. Ndax dat yooyu la ko jiitu mooy hadis boobu nga xam ne Jibril alayhi salaam jàng si woon na ca alayhi salaam ba mu jàngal ko am njàng yooya foofa ci bis ba.
Ca la al ihsaan soqi koo woon. Ma xam ne ñiy def taarif ci al ihsaan ne mooy tasawuf, ne tasawuf mooy al ihsaan, ñoom kon daañ gis ne lu fi yàgg la. Moo tax bi ñu agsee ci cinquième siècle jàpp sixième siècle ca gàddaayu alayhi salaatu wasalaam, ak turuxu suufiya yooyu boroom xam-xam ya ñooy bind, ñu ne ca la toxoo Iran gi tey dem al mashriqul arabi. Waaw, mu toxoo fa ñëw jege si. Bi mu ñëwee jege si nag, ñeent daal di cay feeñ, ñeenti boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngi màcc jëm ci ak turux suufiya, jëm ci at tasawuf, daal di nekk ñeenti boroomi xam-xam. A Cheikh Ahmad Ibnu Arabi Arrafaa'i ca ñooñu la bokk. A Cheikh Ahmad Ibnu Arabi Arrafaa'i ci ñooñu la bokk. Nga xam ne kon ñeent ñooñu, a Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ca la bokk. A Cheikh Abdul Xaadir al Jeylaani ca la bokk. A Cheikh Ahmad al Badawi ca la bokk. A Cheikh Ibrahima ad-Dasuuqi ca la bokk. Ñooñu ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne nee nañu bi tariqa di màcc ci ñooñu la jaar. A Cheikh Ahmad Ibnu Arabi Arafai nga xam ne mi ngi feeñoon jamono ci bi gàddaay gi am 577 ca la faatu, maanaam 578 ca la faatu. Mu ngi juddu woon 572. Jamonoy dawla abbasiya la fi nekkoon, foofa la faatoo. Fa nu ko denc ma nga ca Iraq. Waaw, fa ñu ko denc ci Iraq la ñu ko denc. A Cheikh Abdul Xaadir Jilaani moo ca topp ñeent ñooñu, kooku ca la bokk al Jilaani. Nga xam ne moom it ci ñi liggéey te jàngale ci wàllu tasawuf ca la bokk. Ci Abdul Xaadir Jilaani, ñi naan jiili jiili, ñi naan jilaani, ñi naan kaylaani. Moom tam ci jamonoy 470 561 diggante boobu la fi nekk ci wàllu gàddaayu alayhi salaatu wasalaam. Ki ci topp di Cheikh Ahmad al Badawi moo ci topp. Ñooñu fu ñu tudde alxawmu kenn du leen ci jiitu. Fu ñu tudde alxawmu rek kenn du leen ci jiitu. A Cheikh Ahmad al Badawi. Waaw, al Badawi moom it jamono yi 596 tolloog 1900 ak ngeen baal ma 1199, 1199, jóge fi 1276. Moom mi ngi gane jamono ci diggante boobu. Ki ci tege di ad-Dasuuqi. Bëgg wax rek ne ñooñu ñeent dañoo bokk ci ñi nga xam ne seeni tariixa bari na tariixa yoo xam ne ci yii lañu màcc daal di wàcc. Ñoom ñeent ñi ñu sampu tariixa dëgëral ko, waaye indi ay wird ak i dëkkër yoo xam ne ca la ñuy defare, ca la ñuy former ñu ñu bëgg a former.
Ndax du dara lu dul ginnaaw alayhi salaatu salaam daa wax ne al ihsaanu an taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ñu bëgg yar seen njaboot ba minimum ñu bokk, te mooy di rafetal ba yëg ne Yàllaa ngi lay gis. Boo munta àgg ci gis ko it, boo munta àgg ci mel ni yaa ngi koy gis, nga toll ci mel ni mi ngi lay gis. Loolu moo waraloon ñeenti boroom xam-xam yooyu nga xam ne mag ñi dañ leen tudde alxawmu, di leen tudde asaalikoona, di leen tudde ay tur yu am solo. Ñeent a ngi nii. Sunu réew mi boo ñëwee, alxalifa Cheikh Mouhamadul Fadal bi may lim ñeent ñi, dégg ngeen ci ñaar ñoo xam ne tabarkalla seeni tur siiw na ci penc bi. Waaw, muy Cheikh Ahmad Ibnu Arabi Arafai ci xutbaam yu am solo yi min awlaadi Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaw, ak Cheikh Ahmad al Badawi moom tam dégg ngeen ko. Kon yaa quelque chose, loolu am na joxoñ bu am solo, joxoñ bu rëy, waaw, boo xam ne dégg ko rek dafa am lum lay jox. Waaw, dégg ko rek dafa am lum lay jox. Mu ñëw ànd ak docteur Khadim Mbàkke wala Khadim Mbàkke, ma ñëw jéem a ànd ak moom, nun tam nu ànd ak moom ñun ñëpp. Waaw, ñu xam ko ci Khadim Mbàkke bu IFA. Dafa bind benn maqaal wala benn baxs bu am solo bu jëm ci at-turuq as-suufiyya ci Sénégal, binaayatuha al ijtimaaiya wa adwaaruha as-siyaasiya. Docteur Khadim, ñu ne ñaan ko docteur Khadim Mbàkke, baxsom boobu dafa am solo lool te dëppoog sunu waxtaanu fajar wii nga xam ne ci lañu nekk, jëm ci taxawaayu tarixa yi ci péncum Sénégal, taxawaayu tarixa yi. Waaw, lu am solo la. Docteur Khadim nee na, yàlla ko Yàlla yokk wér te soqali daaraam, tarixa yi ci réew mi seen taxawaay bu dañoon ci réew mi dootu tuddum réew. Seen taxawaay ci réew mi bu dañoon ci réew mi dootu tuddum réew. Buñ tibboon liñ fi amit, waaw, bu ñu tibboon liñ fi am, tarixa yi buñ tibboon liñ fi am, li fi des, Haj Malick Maodo nee na lii borob ceeb suur na leen. Balaa xam am solo lay def noonu Cheikh Haj Malick Maodo. Waaw, mu ne buñ jëloon liñ fi am, li fiy des lii borob ceeb suur na leen. Mu new kon de waruñoo bari te am ndaw ko nday du ca nekk. Tariqa ci réew mi, mag ñi biñ ko sampee gis ne munta ñàkk a sampe. Mag ñi bi ñu samp tariqa dañoo gis ne munta ñàkk a sampe, munta ñàkk a sampe, ndax li nu yor ci ay jumtukaayu xam-xam, li ñu yor ci jumtukaayu pédagogie, li ñu yor ci jumtukaayu sellal, mag ñi gis ne bu nu walluwut xeet wi, colonialiste yi coloniser leen ci anam yépp, ndax dimension yi nit am wala yi nit sénégalais am, bu mag ñi seetaanee colonialiste yi ñu coloniser ñu ci lépp, daanu jël sunu xel yi, jël sunu xalaat yi, jël sunu koom-koom yi, jël sunu diine ji, lépp dañ ko jël. Mag ñi daal di laxasaa yu jóg Mag ñi daal di laxasaay jóg, daal di yëg ne jóg jot na, naan gaaw jóg. Ndeysaan maag sama magum daara ma Oustaz Alioune Gueye ca cene ba daanañ ci waxtaan di ko misaal, di ko misaal ci tey Cheikh Fadal mëla ca Sébikotane, bu fekkoon dafa nekk Dakar, keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu, ba mu yàgg mu yëg ne Guet Ardo taw na, Guet Ardo taw na, nit ñaa ngay tàmbalee ji, c'est-à-dire colonialiste yaa ngay tàmbalee ji. Cheikh Fadal dawee Dakar Sébikotane, daal di àgg fekk ñuy tàmbalee ji te ruujagut. Bu fa nekkee di ruuj du am nji mu mag. Ni muy def kon mooy day sërxal. Baykat yi, ñun baykat yi xam nañ lan mooy sërxal. Sërxal mooy ji foo xam ne kenn ruuju ko. Boo jiyee ba noppi nag ba nga xam ne ji nga, mën ngaa boole raatu ak ruuj. Loolu mag ñi seen diggante colonialiste yi loolu moo fi xewoon. Waaw. Ba ca tege mooy kuy taxan te yàkkamti, matt gu dëng ak gu sew ak gu jub ak yépp da ngay ramasser rek. Foofu la mag ñu tolloon seen diggante colonialiste yi. Yal na yàlla fayal ñu leen. Waaw, yal na yàlla fayal ñu leen. Rabbana la tajal fi qulubina xillan lillazina amanu. Waaw, tabarkalla. Bi colonialiste yi ñëwee fekk fi mag ñi, kon ñu samp seen tariqa yi, mag ñépp nag ci réew mi. Waaw, samp ko, yëg ni liggéey yi mag ñee defoon, mag yi démb yële, a Cheikh Ahmad Ibnu Arabi ar-Rafai, a Cheikh Abdul Xaadir al Jilani, a Cheikh Ahmad al Badawi, a Cheikh Ibrahim ad-Dasuqi, ñu yëg ne mag ñooñu li ñu defoon ak résultat yam leen jural ca Iraq ak la ko wër, loolu bu nu ko amee ci sunum réew résultat am na. Mooy lan? Fexe ba kenn du am njimu mag bàyyi leen. Fexe ba kenn du am njimu mag bàyyi leen. Waaye fexe ba kenn du taxan àll bi bàyyi leen. Doomu aadama yi nag ñooy àll bi. Mag ñi daal di ñëw rawale liñ rawale ci penc mi ba Sénégal ngay ñëw am ñu ne la 95% yi mag ñi génn na leen ci ceddo, génn leen ci jaahiliya, teg leen ci yoon wu jëm ca alayhi salaatu wasalaam. Yal na yàlla fayal ñu leen. Téeméer bu nekk rek mag ñi fexe nañ ba rawale 95. Waaw, mag ñi fexe nañ ba rawale ko. Tabaarkàlla, yal na yàlla fayal ñu leen. Cheikh docteur Xaadim Mbàkke mu ne mag ñi bi ñu defee loolu ci wàllu tëralin, ñu gis ne tubaab bi, na ko Cheikh El Hadj Malick daan waxe, mën na laa ëpp doole, mën na laa gën a mën a yaxanal économie. Mu ne waaye xel moom bu la ko ëppalee nag ci yow la, stratégie bu la ko ëppalee ci yow la, bu la kenn ëpp xel, bu la kenn ëpp xalaat, même moo bu la ëppee jumtukaay. Mu ne mag ñi dafa am ci seen tëralin ci tàmbali bi al alaqa daaxiliya, ay relation yoo xam ne ki nga xam ne daf leen a wuy si ci li ñuy woote, keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw, ba am mbooloo moo xam ne ñoom seen bopp ñi ngi ko gis ci tariixa sàngam. Ndax réew mi it nun la, dafa am koo xam ne kii moom buy gis boppam mi ngi gis boppam ci tariixa sàngam, keene moom ci tariixa sàngam la gis boppam, keene moom ci tariixa sàngam la gis boppam, waaye ñoom ñëpp nag kenn kee, ñoom ñëpp kenn kee. Danaay wax nag ne atasawufu ak mutasawif, ko imaam Samba Diagne di jàngale, day wax ne atasawufu ab dëkk la, mutasawif moo ca jëm.
Waaw, Imam Samba Diagne ca Sànnaar nee na atasawufu ab dëkk la, mu tasawif moo ca jëm. Allahu akbar. Ñu ne ko ha, mu ne dëkk ba ki ci jëm te àggagut, ki ci jëm te àggagut, bul ko jàppe la ne ca dëkk ba, baal ko rek ba mu àgg. Lu ko mooy ba àggagut man nga ko wax baat bu ne, mën nga ko koo teg, ndax day dem te àggagut. Sunu borom da koy tàmbalee woon ne ko dog nga yoon wi demal. Yooyu moo koy wax dog nga yoon wi demal, ay karaamaat lay tudd. Bu ko yàlla baaxee karaamaat yooyu du ko feeñal, du jàpp ni moo ko tax a jóg, moom ma nga jëm ca dëkk ba. Waaw, moo tax sëriñ bi di wax ne arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun. Waaw, ka jëm ca dëkk ba bu sàlloo ñeent àgg. Waaw, ka jëm ca dëkk ba, ka jëm ca tasawuf bu sàlloo ñeent mën naa àgg. Sumtun, day noppi, yi koy gaar ci teraanga te nit ñi yëguñu ko, ba mu def fu mu wax waxtaane ko. Sumtun la ci tege mooy juuxun tawil, ñeme xiif bu yàgg. Mu tasawif ki dog yoon wi bëgg a dem ca tasawuf, loolu lay teg. Loolu mooy sunu réew mi bi ñu waxee ne bi président waxee ne dañoo bëgg a émerger, émergence mu nga nële, ñi émerger nag ñu ngi dog yoon wi ba bëgg a dem, waaye bu amee yu xajam rek duñ dem. Sumtun wa juuxun tawilun, ñu naaw mu ne baada wa saharun. Ku bëgg a dem fekki gaaña da ngay wàññi say nelaw. Wa uzlatun an shuyuqin, ku bëgg a dem fekki gaaña da ngay ñeme wéetaay ni gëléem. Mbokk yi, mu ne kon dafay am relation yoo xam ne daaxiliya la, tariqa bu ne danga koy am. Waaw, kullu tariqatin tamtaliku nizaman daaxiliya. Waaw, yurbitu bayna aadaiha wa tatawaqafu alayha quwatu tariqa. Waaw, mu ngoog nee na relation intérieure defe naan lañ koy waxe, nga xam ne ku bokk si sa moroom bokk si, da nga yëg ne am na lu ngeen bokk. Ku bokk ci tariqa bi sa moroom bokk si, da nga xam, da nga yëg ne am na lu ngeen bokk. Li ngeen bokk mënatu leen koo séddoo, di ngeen koy bokk rek. Ñooñu nga xam ne ñoo gis seen bopp ci tariqa sàngam ba am luñ bokk te bokk ca, ñoom dañu daal nekk membre ca tariqa boobee. Membre goog nga xam ne moom lañ bokk ci tariqa boobee nag day def benn force boo xam ne bii tariqa bi da koy soxla, jenn doole joo xam ne ji da koy soxla, bés a ngi ñëw mu soxla doole jooju. Waaw, lu am solo la. Waaw, jaaxal tubaab bi lool, nan la mag ñi def ba mu nekk fi gàddu yetam, ñu fexe ba yet wi dalul kenn. Waaw, ñu récupérer ci xeet wi ci penc mi 100 bu ne mag ñi jël 95 ya. Waaw, la ca des tubaarkàlla. Ala kulli xaal mbokk yi, tariixaa ngi noonu, ñeent ñaa ngi noonu, mag ñi tàmbali seen liggéey, liggéey ko liggéey bu sell te rafet. Bind bi jeexut, bind bi jeexut. À suivre demain incha allah, même heure et même fréquence. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Noo ànd seen jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni tax yor seeni këyit, bëgg leen a firim fàncal xibaar yi ci tubaab, firim fàncaloon ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, la ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, Te def ci suñuy poos dara. Yanaan dana ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.